Bébé Diène jógee écurie Soumbédioune. Ayca, ñu dem ci combat bi diggante Zarko ak Bébé Diène. Arbitre génn na seen diggante, ña ngay lewtoo. Père Pala, nan la Bébé Diène war a bëree combat bi?
Bébé Diène fi mu nekk nii, combat jàppoo la bëgg.
Ndax dañoo nar a xeex soog a bëre. Door na ko, door, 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 wër, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Thiam daan ànd ak ñoom Baye Moussa Thiam, ñoom ñoo créé bureau des amateurs. Tey suñu borom jël ko, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla xaar ko àjjana.
Amiin.
Di leen ko jaale ñoom Baye Moussa Thiam, ñoom Saliou Seck bëgg a jàmm ak góor gi Mamadou Sarr. Moom it ñu ngi koy ñaanal wér gu yaram, sutura, Yàlla yàggal ko fi.
Amiin, amiin.
Di xam nga, xamoon nga sëñ Modou Niang numéro 2.
Waaw, mel na.
Mu ngi Espagne léegi.
Ndeysaan.
Maa ngi koy jaale waajuram ak waa
Ak ama neex rakkam bi gaañu.
Ama neex aussi ñu ngi koy jaale. Ñëpp, képp koo xam ne am nga sa mbokk rek.
Waaw.
Àdduna ñu la koy jaale. Di ñaan Yàlla na Yàlla xare àjjana. Di la di jéggulu nag temps bi, xam nga ñun des fois da ngay bëgg jénn, nit ñëw. Doo ko mën a Gàntu.
gàntu. Waaw.
Fekk am na, xam nga. Ngay yeewu rek bëgg a jénn, ñu ne diw a ngi lay seet. Diw a ngi salle bi.
Nga toog recevoir ko.
Faut nga recevoir ko.
Dëgg la.
Mënut a ñàkk. Te xëy na soxlaam la xam. Xëy na amuñu rendez-vous. Mais il faut nga recevoir ko.
Nga recevoir ko.
Yooyu nag da lay jàpp. Te nit ki tamit da nga naan ko bon, man dama am benn rendez-vous. Dimbali ma, mbox bi gàtt. Mais soxla jàmbur nag.
Waaw, soxla.
Il faut nga déglu ko.
Mais Jërëjëf, jéggal nañ la.
maa ngi leen di jégalu.
Dindi naa carton bi.
Di leen jégalu bu baax. Waaw, comme ni nga ko waxee rek.
Waaw.
Bés boobu bés bu rëy la, mooy samedi incha Allah. Ci arène bi.
Arène Adrien Senghor, Grand Yoff.
Grand Yoff. Parce que bés bi dañ ma ko jox. Ma jox ko Thien Diouf.
Thien Diouf.
Di ñaan moom it Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam ne moo nekk sama premier vice président.
Ndeysaan.
Ñu yàgg ànd. Manga 2 moom ma ko présenté, moo ko indi. Boobu ba léegi nag mu rafet. Suñu borom jëlee ko fi. Donc drapeau bi drapeau Diène Diouf la. Amateur yëpp anam ndax yëpp. Saliou Diouf am na si taxawaay bu am solo. Manga 2 noonu. Moom it bés la boo xam ne daal bés bu amateur yi la.
Bés amateur.
Muy lutte traditionnelle bi. Parce que ñoom vraiment Diène bari na lu mu liggéey. Arène boobu tey bu ñu doon ko defar. Di ànd ak Pape Diop mu ñu koy defar. Ñoo àndoon te fu mu dem danaan wax arène Adrien Senghor. Nañ ko war a defar. Donc xeex ko ba Yàlla def loolu am. Ak Ngagne Diagne. Donc bés boobu nag moo tax ñun dañuy accompagner mbokk Diène yi. Xam ne bés bi Diène ko moom. Ñaan Yàlla mu yóbbu ñu si jàmm. Ah.
Amiin, amiin.
Jël drapeau bi jël ko. Parce que ku ko jël it, nga xam ne jël nga drapeau koo xam ne ku am fulla la, ku am fayda. Macha Allah. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, mais da ñu fekk si sujet, je pense que les amateurs yéen ngi jëm si événement bu mag. Yaa gis nañ fi Modou Lo Balla Gaye 2, gis nañ fi Balla Gaye 2 Yékini, gis nañ fi Yékini ak ki nga xam ne moom mooy Tyson. Événement bu mag yu mag a mag a mag yàgg na am si làmb. Ñu jëm nag si le 21 juillet, diggante Tapha Tine ak Balla Gaye 2, muy revanche. Yéen amateurs yi, nan ngeen di waajalee bés boobu?
Waaw, xam nga tey boo nee ab baax, kenn du ne la nouveau nañu si làmb. Yàgg nañ tëgg ay événement, yàgg nañ tëgg ay mbër yoo xam ne wax dëgg Yàlla làmb ji de ku fa jógee da ngay xam ne tey làmb seetaan nga ko. Maanaam li ñu naan doyal nga si làmb. Donc ñu leen di féliciter, muy Baye Ndiaye ak liggéey bu am solo bi ñu si def, préparation bi ñu si def. Léegi maa ngi lay dégg nga ne Balla Gaye demoon na Paris. Effectivement, fa mu demoon, Moussa Fall moo ko doon préparé. Moussa Fall moo doon préparé Moustapha Guèye. INSEPS boobu. Fa la Ali nekk, Ali Ndiaye, Mamadou Ali Ndiaye, da nga xam ne nekkoon na fi champion du monde. Donc bari na ay champion yu fa nekk. Balla Gaye fa la demoon entraîné ji. Tapha Tine tamit ñëpp xam nañ ne Am na tubaab bu mu àndal, dafa moom partenariat.
Muy Eric.
Yóbbu na ko fu nekk.
Eric.
Eric Favre.
Yóbbu na ko Côte d'Ivoire. Ñëpp gis nañ taxawaay bi Tapha Tine am léegi ak bu njëkk. Mais làmb nag, làmb rek la tudd. Pour man làmb, làmb rek la tudd. Parce que tey làmb du musculation, du physique. Làmb fii la nekk.
Lamb si xel la.
Xel sa bëre.
Si bopp bi.
Waaw, Yàlla day def may la nga mën bëre. Léegi nag ñu ne la mën nga bëre, foo nga wut doole. Mais doole bëriwul. Yàgg naa ko wax, ma ne nit mën nga am 130 kilos, 90 kilos daan. Parce que làmb pour man technique moo ëpp doole. Gis nga fi Bombardier kii.
Baboy.
Baboy.
2006, 16 juillet de 16 avril 2006 bi.
Làmb day tëj. Man dama gëmoon ne Balla mën na daan Bombardier.
Baboy.
Baboy dama gëmoon ne ah Baboy mun na daan Bombardier. Am na grand yoo xam ne ba ñu muy seetaan làmb judduwuma. Mais dañ ne ma yow da nga dof, ma ne bilaay da koy daan. Parce que mën na ko. Pour man gëwuma poids si bëre.
Yow gëmoo poids si bëri.
Mbaye Guèye amul woon tey woon nen yi. Daan ay poids lourd. Nga xam ne bëre.
Balla Gaye un toll woon nen.
Balla Gaye un toll woon nen ni. Te daan na fi ay Serigne Ndiaye.
Dëgg la.
Moustapha Guèye.
Pape Mor Lo.
Pape Mor Lo.
Melul woon nen.
Mel woon na. Donc dafa am loo xam ne li am solo mooy mbër du gàtt.
Mbër du gàtt.
Déedéet. Mbër boo gàttee sa carrière du yàgg moom. Mais boo njoolee am taxawaay, mën bëre, mën nga daan. Boo digg doom moom tamit, digg doom mooy njooloo gàttu.
Gàtt.
Mën nga daan mbër mu nekk. Donc ñaari combat yi, macha Allah. Ku nekk am na foo jaar. Balla Gaye ñëpp xam nañ champion. Daan na fi ku ne. Tapha Tine tamit ñëpp xam nañu champion parce que jaar na mbapat, ñoom ñëpp jaar nañu mbapat. Di bëri si mbapat yi, di bëri si bëri yi ba tey toll fii. Kon tey combat bi combat bu rëy la, combat bu neex la, incha Allah. Di ñaan Yàlla rek, ku nekk am nga foo jaar ba préparé, ñuy xool ku nekk loo indi.
Ñoom ñaar bu ñuy bëree mbapat, Assane Diouf, yaa ngi woon toog wala fekke woo ko woon?
Maa nga foon kay, Assane Diouf maa nga foon.
Loo ñu si mën a nettali balaa ñuy jàll?
Waaw, parce que bon ne Balla, xam nga boobu temps Balla fi mu jaar di si mbapat di bëri, Tapha Tine jaar na fa, mais boobu nag Balla neexut a daan. Te bon, chaque jour mépp boobu Tapha Tine yéex boobu Tapha Tine di def chaque jour. Loolu tant que mu ngi bëreeg Balla da ngay daan.
Yéex boobu.
Waaw.
Kon yéex boobu dafa feeñoon si mbapat boobu.
Feeñoon si mbapat bi parce que dafa taxaw di xaar Balla.
Waaw, ñuy xaarante après.
Xaarante, Balla sàcc ko.
Sàcc ko.
Tant que mu ngi taxaw.
Di xaar.
Comme ni ma waxoon Modou Lo rek, nee nañ combat Modou Lo, tant que Modou Lo arrière mënta daan Balla.
Kii tamit tànk mu ngi taxaw.
Tant que mu ngi taxaw di léeb di léewtoo nii.
Di benn bennal.
Benn benn, Balla bu ko fekkee mu dem.
Même 21 juillet bii.
Maa la ko wax, bu fa taxawee mu fekk ko mu dem, loolu koy maa la ko wax tey.
Ah, Doudou Diagne.
Waaw, wóor laa la wax, fu mu taxaw bëriwul di benn benn, di léewtoo arrière di lii bi nii. Balla dina ko fekk, bu ko fekkee da koy daan.
Da koy daan. Kon lu ko war, lan la war a def?
Taxaw, bañ a lépp lépp, taxaw rek jéem comme ni mu def contre Eumeu Sène. Taxaw rek, xeex bu jotee mu xeex. Dóor bu jotee bu dóor. Bañ a def marche arrière.
Mais bu benn benn lee foofu rek moom.
Bu ko benn benn lee, bu ko fay fekk da ko daan.
Kon gée bi Medina la koy julle.
Làmb yi sax du mat une minute.
Mais yow ja ak Tapha Tine ak poids bi mu yor nekk loolu yëpp ja amoo si.
Mais poids, man gëwuma poids. Déggoo ma wax la man Déggoo ma ne la man gëwuma poids.
Waaw, yow nee nga gëmoo poids.
Gëwuma poids, gëwuma.
Yow daal lu souple nga gëm.
Voilà, mbër da ngay am entraînement physique, tactique.
Dëgg la.
Mën bëre.
Mën bëre.
Parce que poids lourd bu ne mën nañ la daan. Balla it bu xeexee mu Tapha Tine yenn xeex, Tapha Tine mën na ko dóor sax mu daan.
Cey Yàlla. Tapha Tine dóor Balla mu daan de, xanaa loolu moom histoire bu rëy la si làmb lay nekk.
Waaw, mën na nekk de.
Mun na nekk.
Ñun ñëpp mën na ne.
D'accord, jërëjëf. Nañ ñëwaat toujours après si kii bi, ci biir émission bi, si wàllu billet yi, parce que amateurs yi tamit ñu ngi xaar nan la ñu mën a def ba dugg ci biir, te loolu ñu ngi la siy xaar bu baax a baax. Mohamed, dañuy dem Tribune Sport. Tribune Sport tamit dañuy gis wane benn photo Balla Gaye 2 ak Tapha Tine, ñoom ñaar. Gis nga Boucar ni ñuy jaayante fii moom, laalante rek a def. Nee nañu une revanche décisive pour la carrière, pour la suite de la carrière des deux lutteurs.
Waaw, une revanche décisive bu nekk revanche boo xamante ni tey njeexital bi tey dafa am solo si ñaari mbëri tey. Maanaam njeexitalu combat bi. Fan la combat bi nar a mujj tey? Kan moo si nar a am ndam? Kan moo si nar a ñàkk? Wala ba xam ndax dañuy match nul. Li nga waxoon fii barki dem rek, defet baaxul si kenn. Certes defet baaxul si kenn si ñoom ñaar. Mais nag pour man aussi li ma gën a prôné, te amateur yi bëgg ko, te xam naa ne père duma loolu lay confirmer. Mooy ñaari mbëri ñëw andi jom, andi fula, andi fayda, livrer bataille. Bëre ba amateur yi, képp ku daggoon sa xaalis, dagg 6000 francs, wala nga nekk si diaspora bi nga xam moo xam da nga jënd pay per view, boo paree sa xol sedd que ne ah, ñaari mbëri kat bëri nañu, xeex nañu par rapport ak dernier combat Tapha Tine ak Eumeu Sène. Dem ardo ñëw seet nag, yéene wuñ kenn sax nga gaañu di dem ardo, mais maanaam ñu bëre ba ñi nga xam ne vraiment ñaari ñi kat liñ leen fay jar nañ ko. Fournir nañu effort. Waaye aussi vraiment tey amateurs yi dagg seen billet wala amateurs yi jënd seen pay per view seetaan ko, vraiment am nañ satisfaction. Loolu daal la ñuy xaar si ñaari mbër yi.
Ah bon, du ja dégg nga gi affiche bi nga xam ne waa Tribune Sport war nañ, nee nañ une revanche décisive. Revanche bi moom fi la ñuy xamee.
Mais nag revanche bi.
Waaw.
Xam nga Tapha Tine nañ daan.
Moom lañ daan.
Nañ daanoon, waaw.
Tey moom moo war a indi lu mu mënti am. Daan.
Daan.
Parce que Balla daan na ko.
Waaw.
Tey bu ñu machine nit amul sens.
Dëgg la.
Daan nañ. Kon nag moom tey combat bi, combat yi mu am yëpp, bii la war a gën a fonk si combat bi.
Dëgg la.
Pour jéem a daan, pour am place, parce que Tapha Tine dafa yéex si làmb.
Jamaïcain moo ko tëgg fii ci arène nationale bi. 4 août. Zarko, Bébé Diène. Bébé Diène jógee écurie Soumbédioune. Ayca ñu dem ci combat bi diggante Zarko Bébé Diène. Arbitre génn na seen diggante, ña ngay leewtoo. Père Pala, nan la Bébé Diène war a bëree combat bi?
Bébé Diène fi mu nekk nii combat jàppoo la bëgg.
Ndax dañoo nar a xeex soog a bëre. Door na ko, door, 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 wër, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.